Association nationale des bijoutiers du Sénégal. Ci Facebook yow yaay Alpha Bijou Thiam.
Waaw, maa doon Alpha Bijou Thiam.
Mu ngoog, jërëjëf. Yéen seen liggéey bi, yéen a ngi am ay tawat yu bëri, ndax am na loo xam ni ci or bi ñuy càmbar ci réew mi, di ko deq ci suuf si boori Kédougou ak ñoom seen, am na luñ ni yéen ci ngeen waroon tam di sàkk ngir mën a liggéey. Mën nañ xam njëkk ñaata or mooy génn ci suufuk Sénégal jamono ji, buñ ko xoolee ci at mi, ñaata la?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu Babacar, di nuyu aussi Georges, di nuyu auditeur ak auditrice su TFM yi, di nuyu bijoutier du Sénégal yëpp, macha Allah, di la jaajëfal ci invitation bi. Ci li ñu xayma daal ci 2021 bi, nee nañ 16,1 tonne d'or génn na Sénégal ci 2021 bi. Ci njalbeen sa question bi, am na loo xam ne da nga kaa posé lu am solo, loo xam ne bijoutier yi xëy na ñoom sax avant ñu koy laaj président de la République 2013 moom moo ko waxoon bijoutier yi ne dina am benn quota boo xam ne dinañ ko yëkkati jagleel ko bijoutier yi pour muy doon.
16 000 tonnes nga wax de ah.
16,1 tonne d'or. 2021.
Bu génn or bu génn Sénégal dem biti réew.
moom lañ moom lañ Génnee Sénégal.
Société yi koy càmbar ñoo ko jël yóbbu.
Voilà, très bien. Bañ ko calculer daal, xam nañ ne 16,1 tonne d'or daal génn na Sénégal, ñu jël ko yóbbu ko extérieur.
Kilo or, maa ngi naan kilo de, waaye xam naa bëri na, waaye kilo or lu muy jar fi ñu toll nii?
Waaw, en général or soit once lañ koy calculer wala ñu koy calculer par gramme. Tey jii boo doon jël exemple gramme or, ci 24 carats lañ koy calculer, muy à peu près tey jii ñu ngi ne xam naa, parce que 21 carats bi buy jar tey, buñ ko doon jënd, nga xam ne or brut lay doon, mu ngi ci toll ci ay 30 000 ba 31 000 yooyu. Donc loolu 24 carats bi xam naa dina dem ay 36 000 yooyu wala 37 000.
Ci wàllum or mi, depuis 2017 ñu ngi wax waxi comptoir bi nga xamante ne surtout fii nii ci Soumbédioune. Est-ce que yéen a ngi jot ci oru réew mi?
Waaw, pour question bi rek ne jotuñ ci or bi pour le moment.
Parce que bokk na ci li nga xamante ne diggoon nañ leen ko.
Voilà, xam nga comme sànq wax naa ne 2013 président de la République dane woon or bii nga xam ne moom la ñuy gasee Sénégal te ay société minière di ko gas, danañ ci jël as lëf boo xam ne dañ koy jël ñu jagleel ko bijoutier yi, mu doon approvisionnement, nga xam ne bijoutier yi au moins danañ nekk ci mbaar yi di tëgg. Yàlla def bañ ñu ko waxee, ñu nekk di ci dox, di ci dox ba léegi ñu ne ñu il faut ñu am comptoir d'or. Association nationale des bijoutiers du Sénégal mobilisé wu def tout ba créer benn comptoir d'or ab local, mooy Soumbédioune fii, ubbi ko def lépp. Mais jusqu'à présent approvisionnement boobu ñëwut, amul benn autorité aussi boo xam ne ñëw na visiter ko ak effort yu ñu def yépp ñu ubbi ko, amul kenn koo xam ne sax ñëw na jéem a ñëw jàppale ñu wala ñëw wax ubbi ko wala ñëw def inauguration bi wala ñëw def visite bi, bëriwul.
Or bi ngeen di liggéey, fu muy jóge? Fii ci Sénégal wala da ngeen di jëndee bitim réew?
Waaw, or bu ñuy liggéeyee, genre comme soxna yi tey jii, ku mel ne soxna Babacar wala soxna Déthié day soxla or, jëndoon ko mu yàgg, mu bëgg ko échanger yu bees, mu ñëw jox ñu ko. Su ñu ko joxee, ñu jaay ko bu bees bi. Ñun tamit boobu la ñuy fexe togg kii ko de telle sorte.
Moom ngeen di xelli.
Moom la ñuy xelli. Suñ paree ñu jël ko yóbbuwaat ko, dem jënd yeneen yoo xam ne yu bees la, wala tëgg ci jaaro baaraam wala leneen, indiwaat ko, mu doon benn cercle entre ñun ak client yi. Mais pour le moment, pour ñu wax ne am nañ or boo xam ne approvisionné nañ ko pour bijoutier yi rek, problème la. Ndax loolu moo waral tey atelier yi ngay gis tey, atelier yu bëri doxut te ñu koy.
Or bi nekk ci banque yi amu leen ci?
Non, or boobu moom wax dëgg Yàlla ba léegi amuñ ko daal. Waaw, ñun daal loolu mooy problème bi nga xam ne majeur boo xam ne tey jii am nañ ko, mooy problème mu approvisionnement. Loolu moo tax
Ñaata bijoutier moo am Sénégal fii nu toll nii te ngeen xayma leen, ràññee leen?
Waaw, parce que association bi rek ñu ci nekk bari na, xam nga, parce que association yi am na Association nationale des bijoutiers du Sénégal yoo xam ne par exemple membres yi war nañ dem ay ñu ñoo xam ne jënd nañ carte rek, presque rek dina mat ay 500 membres, sans pour autant ñi nga xam ne aussi ñeneen ñi ngi fi war a jënd carte ak yooyu yëpp. Donc pour nga recenser leen ñoom ñëpp, xam naa moom buñ ko doon recenser tey, xam naa dina dem ay milliers de bijoutiers yoo xam ne ñu ngi fi. Waaw, loolu moo tax ñu gën a bëgg Teg ci ay tànk at ay jéego yoo xam ne ñu ngi ko tuddee pour la relance de la bijouterie sénégalaise, ndax ñëpp xamoon nañ tey ji bijouterie sénégalaise boobu lañ doon kañ ci sous région bi. Président yu bari yoo xam ne ñu ngi woon ci sous région bi atam, suñ bijoutiers yi ñoo leen doon tëggal, ñoo doon tëggal seeni soxna. Donc bu ñu demee ba xam ne loolu xaw na dellu gannaaw, ndax lan? Ndax gannaayu bijouterie sénégalaise amul benn autorité boo xam ne tey yaa ngi gestu bijouterie, te loolu ñu koy ñaawlu. Ay audience da nga koy bind, duñ la faale. Une association boo xam ne association nationale, nga soxla audience ci benn autorité, pour nga am ko problème la. Ay lettres.
Yéen kan ngeen war a gis?
Bon, xam nga ñun war nañ gis au moins le ministre de l'artisanat. Moom sax, c'est vrai, chaque fois ñu ngi dajeek moom, mais am na suñu yenn liggéey yoo xam ne aussi war nañ di gis le ministre des finances, le ministre des mines, le président de la République.
Mais or boobu di jógee fii ci réew mi di dem bitim réew toll ci 16 000 tonnes ak lu teg at mu jot. Pour yéen loolu jaadu naa?
Waaw, xam nga loolu, Babacar, loolu man yaakaar naa sax xeex bi du bijoutier yi kese ñoo ko war a xeex, dafa war a doon xeexu patriote. Am na benn leader boo xam ne nee naa ko pétrole bii, benn leader politique, ma ne ko pétrole bii ñu topp di wax di wax di wax te génnagul, or baa ngi nii, ñaata at la génn depuis Abdou Diouf ba léegi, amul kenn koo xam ne yaa ngi ci topp di ci wax, te pourtant xaalis bu baree bari lay génne. Donc nañ wax ci or bi nga xam ne danañ jël aslëp jox ko bijoutier yi, mbaar yi dekkiwaat. Tey mbaar yaa ngi nii, suñu frère yaa ngi nii, tey ñi nga nekk ñu ngi ci table yi, amuñ loo xam ne mën nañ ko tëggee, du or du argent. Argent bi pour nga am ko, il faut nga dem aussi bitim réew, dem jëndi ko fa ñëw, te boo ko jëndee ñëw aussi problème yu mag la pour nga dédouaner ko. Donc yow boo amul looy tëggee, ban problème lay doon? Donc chômage bi day gën a yokk. Te tey ji mënoon nañ ne tëgg moo gën a engorgé, moo gënoon mën a xeex chômage bi fii nii, ndax mbiru famille la. Da ngay gis ku bu école tëjee, xale yépp ñu yóbbu leen ci mbaar mi, ñu dem a dem ba loolu léegi mbaar pour nga dem fekk fa trois personnes la quatre personnes problème la, ndax amuñ xaalis bi nga gal bi sax buñ ko tëggee amuñ ko. Donc loolu tamit question boo xam ne lu ñu war a régler la. Problème mu formation bi aussi lu ñu war a régler la. Donc war nañ moderniser bijouterie sénégalaise. Loolu yëpp nag ci la ANBS, Association nationale des bijoutiers du Sénégal, taxaw fas yéene incha Allah régler ko. Ñu ne nag def nañ ko, mais dommage pour autorités yi nga xam ne ñu ngi fi, ñu mën a am bañ a am accès ci ñoom.
Sànq wax nga ci comptoir bi nekk Soumbédioune fii, ñu def ko te dara new fa. Yàggul dara ci conseil des ministres déggoon nañ fii njiit réew mi di soñ gouvernement bi ngir ñu def lépp ba gaaw a taxawal benn comptoir national de commercialisation de l'or. Liggéey ci ak yéen. Loolu doyul waaram, xanaa njiitu réew mi yëgul li xew.
Waaw, xam nga tamit.
Léeg-léeg weeru juillet rek la de.
Très bien, léeg-léeg xam nga président, man je ne comprends pas, day wut léeg-léeg dana am ay interlocuteurs yoo xam ne du ñooñu la war a waxat, ndax tey mënoo fi dégg l'Association nationale des bijoutiers du Sénégal ngay recevoir ñenn ñi wala ngay déglu ñe di def ay décisions yoo xam ne pour nga recevoir le président sax problème la. Ñun bañ taxawalee comptoir bi, kenn yooyu ci yàbbi ci ñu xëy xëy fan yi dégg nañ ne war nañ teg benn comptoir. C'est vrai, ñu ngi ciy def ay jéego, ñu ngi leen di ci applaudir, ñu ngi ciy def ay jéego, parce que nee nañ incha Allahu or bi dana ñëw. Ndax lan moo doonoon problème bi? Mooy problème mu TVA. Dem nañ ba mujj gi dañu ne tëgg yi dañaa bañ a fay TVA, moo tax duñu leen jox or.
18%.
18%. Ñu ne leen c'est pas comme ça. Ñun tey jii ñi nga gis enseigne yu nekk biir tëgg yépp, mën naa ne ñoo gën a patriotisme, ñoo gën a doon ay patriote, wala ku ñu gën a doon patriote amul, ndax ñëpp ay fay ay taxes. Donc loolu bu amee TVA bi, ñu ne leen mënoo jël or, dafa or dañ ko coté ci cours mondial. Exemple, bu ñu ne tey cours mondial or bi kat 30 000 lay jar, léegi ñu ne société minière bi na yëkkati or boobu, gramme or boobu, war ko jaay bijoutier yi, teg ci 18 %. Ñu ne leen non non, kon day romb cours mondial. Yow da nga ñuy jox or bi, boo ñu joxee or bi ba pare, man ma tëgg ko jaaro baaraam, ci kaw jaaro baaraam boobu ngay teg 18 %. Mais boo ma joxagul or bi, exemple waa CGO, pour ne pas citer kii, mooy Sénégal Gold Operation. Waaw, offert yooyu, buñ ñu joxoon tey or bi, bu ma joxoon tey 10 grammes, bëgg a jël 10 grammes bi teg ci 18 % te tëggaguma or bi, day métti, day romb cours mondial. Kon ma ba ko fi dem cours mondial jëndee fa. Donc lu ñu waroon def mooy bu ma joxee 10 grammes, man 10 grammes yooyu dama ciy tëggal Georges jaaro baaraam, le temps que ma ko avant ma koy.
Mais 18 % yi du pour entreprise boobu.
Du pour.
Du pour entreprise bi.
Waaw, mais balaa nga maa jox, balaa maa teg 18 %, il faut nga jox ma ma tëggal ak Georges jaaro baaraam bi ba pare. Su ma tëggee jaaro baaraam
Maanaam bëggu leen fay taxe ci brut bi.
Très bien, balaa ñoo fay ci brut bi, nañ ñu jox ba ma ko tëggal jaaro baaraam Georges ba pare. Su ma joxee 10 grammes, Ma tëgg ko mu doon 8 grammes, ci 8 grammes yooyu la ñu war a fay 18 pour cent.
Mais Bu boobaa da ngeen bëgg ñi nga xamante ne ñoo di ñi ne duñu bijoutier, duñu dara, ñoom ñooy supporter TVA bi kon bu boobaa.
Mais juboo nañ léegi. Bu
Usagers yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw teglu, bu boobaa kon ñoom ngeen bëgg a teg TVA bi.
Georges, booy jënd bagage, kan mooy fay TVA? Boo doon jënd oto, fu kuy def TVA?
Mais yéen da ngeen di jënd aussi, il faut ngeen supporter ci dara. Bu leen teg lépp ci usagers yi, bu leen teg lépp ci askan wi.
Moom laa la wax nag, main d'œuvre bi dañ ko ciy teg. Tey oto bi, booy jënd oto, dañuy fay taxe. Am na ay taxes yoo xam ne war nga ko cee fay parce que société la ñu réglé, société boobu day fay taxe, mais ci or brut bi mënoo ci fay taxe pour le moment.
Léegi bu fekkee am na ñenn ci yéen ñuy jëlee or bitim réew, ginnaaw bu fii mënu leen ci jot. Nee nga cours mondial, yaa ngi koy wax sànq. Fan ngeen koy jëndee ak ban xeetu or la, ay gramme ba ay lingot, lu ngeen indi, lu ngeen bu ngeen exporté?
Ñaare bu ñuy exporté, ay bijoux finis la ñuy, maanaam tëgg lu ñu tëgg ba pare, chaîne wala jaaro. Maanaam da ngay jël nga da ngay dem exemple lu mel ne Dubaï wala Italie, nga exporté fa ay bijoux importé, nga indi ko. D'ailleurs sax loolu moo gën a tax.
Boo ñëwee da ngeen koy jaayaat noonu wala da ngeen koy xelli?
Non, dañ koy jaayaat. Moom la ñuy lal tey jii. Tey jii boo gisee sax ñun bijou importé boobu dañ ne mën nañ ko concurrencer. Buñ ñëwoon tey ñu jël or bi teg ko ci loxo.
Parce que li ma jaaxal, ñi ko mën ñoom bitim réew la ñuy jëndee ji léegi ay takkaay. Est-ce que dafa fekk ni seen tëgg rafetul wala nu mu demee noonu? Lu tax nit ñi taamoo ñu ci bëri ñi ko mën dem biti réew di jëndi takkaay?
Non, loolu nag léegi, Babacar, bëreetul. Léegi boo xoolee bijoutier yi, vraiment clients yi bëri léegi xam nañ ne bu ñu demee moo gën a cher fii, parce que boo demee li ñu ko fay jëndee, taxe yi ñu la fay teg. Ñun par exemple, du question damay bàkk.
Waaye day fekk itam tëgg mi rafet tamit, loolu tam dañ ko cee taamu.
Waaw, mais benn la. Ñun bu ma demee tey exemple Dubaï wala Italie, ma indi fa bijou bi, yow tamit nga dem Italie bëgg fa jënd bijou, day gën a cher ci yow. Nga ñëw jënd ko fii moo gën a yomb. Noonu lay demee. Léegi ñun bu ñu ko importé ñu indi ko muy gën a yomb. Am na lu ma doon wax yaa ñu avant may kii nga dog ma, maanaam bëgg nañ relance bijoutier yooyu, maanaam importé bi ñu concurrencer ko. Nu ñu ko mën a concurrencer, gouvernement moo ñu ci mën a jàppale, ndax mbir bi ay machine moo koy defar, lépp a koy defar. Donc ñun comme ñu ngi teg ay jéego, nañu ci gouvernement bi jàppale ñu mën a teg affaire bi. Ci côté importé boobu tamit aussi am na ay problèmes yoo xam ne dañ ko ciy jànkonteet, ndax or kenn mënu cee nekk di ko importé wala di ko exporté te fekk na amoo yenn këyit yi. Mu am benn këyit boo xam ne bu am solo boo xam ne dañ koy tuddee agrément bijoutier bi wala ku ko war a jëflanteet or war ko jëlee ministère des finances.
Mais yenn bijoutiers yi aussi kenn demul ñu des de, ndax ñu bëri ñu ngi koy wax yenn saay yenn takkaay yi nga xamante ne ay dañuy jiiñ ne dañ koo sàcc ak yooyu, taf-taf buñ bu eggee ci ñoom rek ñu seyal ko.
Waaw, xam nga problème mu recel loolu day am ci problème mu kii yu bari. Mu nuroo tey ñu sàcc benn mbir télé sax dem jaay ko, wala ñu sàcc oto wala leneen. Or tamit mën na am ku ko jël ñëw jaay ko nit ki, xëy na moomu ko. Waaye loolu yëpp jël nañ ci suñu précaution ñun, surtout ñun au niveau de l'ANBS. Ku nekk da nga am registre boo xam ne boo ñëwee tey di ñu jaay, danañ jëm toutes les dispositions nécessaires ba leer nañu yaa ko moom, ñu jënd ko, bind ko ci registre bi, nga signé, ñu signé. Donc loolu xëy na réglé, ñu ngi koy réglé ndànk-ndànk. Du tee nag am na ay problème yu ndaw ndawaan yoo xam ne nit mën na ñëw burux ndullu ñëw jaay la loo xam ne tamit aussi moomu ko.
Mais ñiy jaayaat sax du ñëpp ay sàcc lañ. Am na ñoo xam ni dañoo am soxla xëy na moo tax ñuy ñëw di jaayaat seen takkaay, waaye nee na buñ ñëwee di ko jaayaat ngeen jëndee ko loo xam ni day néew lool, yées lool lañ ko jëndee woon. Loolu itam ñu ngi leen koy wax itam. Bu ngeen xamee ni daa am soxla rek ngeen tëdd faat ko.
Waaw, non, xam nga Babacar, mbirum boo may jaayaat loo xam ne da nga kaa utiliser ba pare, dañ koy waxaale. Yow yaa yor sa bagage di ko jaay. Boo ñëwee
Mais utiliser ba pare or kay xam nañ ni nag or moom or la rek.
Waaw, d'accord, or la rek, mais bu boobaa nag ci cours mondial la ñuy xool fu mu toll. Exemple tey boo ñëwee di ma jaay jaaro bi, damay xool fan la cours bi toll, ñu waxaale, ñu jaay la mu ñu juboo. Exemple tamit or boo koy jaay, na nga xam fan ngay dem pour nga jaay ko. Am nañ bijoutier yoo xam ne ñu ngi toog yor lépp, buñ ko jëndee di nga xam ne ñii kat jaaykatu or la wala mu jënd ko. Lépp noonu la demee. Donc boo ñëwee di ci wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant sax suñu clientes yi nga xam ne am nañ confiance ci ñun di jënd or bi, suñu leen di jël jaay ñu jëndee ko loo xam ne vraiment dina am solo lool ci ñoom. Babacar, dafa am loo xam ne dama ko doon wax sànq, xëy na nga dog ma, te mu doon lu am importance, maanaam ci ministère des finances, muy loo xam ne këyit boo xam ne bijoutier yi vraiment dañ koy soxla, muy lu ñuy wax agrément. Da nga koy déposer léeg-léeg au ministère des finances via DMC, direction de monnaie et de crédit. Pour nga jot agrément boobu problème la. Non seulement durée bi un an la, léeg-léeg mën na dugg ci biir def fa 6 mois.
Luy njëriñu kayit googu?
Kayit boobu moo lay permettre, exemple, képp koo xam ne yaa ngi importer ak exporter or, ñu la koy jox, muy agrément. Donc loolu pour amoo ko doo mën a def lenn. Donc tey jii da ngay signer banque, Mu lebal la xaalis, nga am ay partenaires en Europe wala à Dubaï, nga war a am këyit boobu dem jëflante ko, këyit bi jeex nga dugal ko, mën nga fay toog 6 mois yoo xam ne wala 7 mois pour ñu délivrer la ko, problème la, te du am benn raison boo xam ne dañ la tontu ne la lii moo tax wala laa noo tax. Kon loolu ñu ngi ciy interpeller le ministre des Finances mu jàpp ci. Di wax aussi leneen loo xam ne bëgg nañ ko interpeller, maanaam mooy le ministère de l'artisanat ak waa chambre de métier. Am na loo xam ne fan yi def nañ ko muy jokkoo ak Macky te dégguñ ci ANBS officiellement. Loolu tamit vraiment ñu ngi koy dénoncer. ANBS mooy Association nationale des bijoutiers du Sénégal, c'est une organisation professionnelle. Su amee ay audience wala ay jokkoo ak Macky, nga ne artisanat nga tax a jóg, ay artisan loo no loo convoqué, war ngaa convoqué l'Association nationale des bijoutiers du Sénégal. Mais bu ñu toogee toog ci télé bi gis ko nii rek, loolu vraiment nous le dénonçons, c'est pas normal.
Léegi yaa ngi wax Macky ak gouvernement am. Xaalis bi ñu ñëwoon dañ leen koy jox ci Covid bi, dimbale leen ko, doo toog nañu yàgg ñu ne jotuñ ci, jot ngeen ci am?
Waaw, loolu tamit problème la, parce que am na bijoutiers yu bëri yoo xam ne déposé nañ mais jotul, surtout au niveau de l'ANBS.
Ku ne ñaata nga waroon jot?
Ku nekk dañ la doon yónnee 150 000.
Am na ñu jotul.
Am na ñu bëri jotuñ, te ANBS fait partie des premières structures yoo xam ne bañ na xëpp pour dimbale rek, ñoom lañ dem dimbale ci.
Bala maa bàyyi Georges posé dernière question bi. Tëgg mi or rek la, xànjar beeg përëm bi, xaalis bi, loolu moom da ngeen koo bàyyeem?
Waaw, xam nga sànq wax naa ko, xaalis bi tamit lu ñu soxal la, gal bi nañ ñu fexe ñu approvisionné ko.
Loolu fu muy jógee?
Mën a ñëw. En général Turquie lañ koy jëndee wala Dubaï, parce que ñëw or boobu ñuy wax tey buñ jëlee Sénégal même, waa SGO nee nañ am nañ gal boo xam ne ñoom tamit mën nañ ko mettre à notre disposition. Donc nañ ñu ko dimbale, bu ñu ko defee day gën a yomb. Kon tëgg gi yomb, jaaro bi yomb, li ngay jëndee sa soxna mu gën a yomb. En tout cas bu approvisionnement amee, or bi dina yomb ci soxna yi lu ñu koy jëndee.
Mais soxna yooyu yenn saa yi dañuy naan yéen boo leen tëggee rek day gaaw a dagg.
Day gaaw a.
Dagg yenn chaînes yeeg yu ni mel, loolu ci qualité travail bi ça laisse à désirer yenn saa.
Non, qualité bi baax na. Xam nga or grammage la.
Maanaam tëgg mi day rax përëm.
Non, loolu léegi amatul, parce que léegi képp ku la jaay da lay bindal facture, ne la facture bi kat da ciy def nombre de grammes bi, def ci titre bi, def ci prix bi.
Garantie, est-ce que da ngeen koy joxe?
Waaw, mooy garantie bi, maanaam facture bi da ngay gis mu am poids bi, ñu ne tant de gramme la, tant de carat la, tant lay jar par gramme, tant la ci total bi. Su ko defee léegi su amee problème nga indaale facture bi, tout ça nga régler ko at sa kii bi.
Jërëjëf Alpha Amadou Thiam, vice-président Association nationale des bijoutiers du Sénégal. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant toutes